Ñilaan Fay.
Ñilaan jógal taxaw ñu xam ne la séeréer bu rafet bi.
Moom mooy suñu secrétaire. Luñ ko denc ci million heure buñ ko fëggee dërëm du si manqué. Kooku mooy Ñilaan Fay. Ak Jaara Gueye, soxna Jaara Gueye mooy suñu secrétaire général. Ak Jatu Dieng moom mooy trésorière adjoint. Ngone Diouf moom mooy commissaire au compte. Lépp lu ñu naan yoon moo koy calculer. Di ci teg Mampulo moom ci Thioub Family International. Maa ci teg Ndeye Astou Diouf moom Thioub Family International. Maa ci teg Mame Bousso Gueye Thioub Family International. Di ci teg Adji Ndiaye bu Thioub Family International. Maa ngi ci teg Koumba Silla bu Thioub Family International. Maa ngi ci teg Xaar Gueye bu Thioub Family International. Maa ngi ci teg Aïda Mbène bu Thioub Family International. Di ci teg Maguette Sourang bu Thioub Family International. Di ci teg Jaara Ndiaye bu Thioub Family International. Am na ñoo xam ne dinaa leen lim nag, bu ngeen gis kenn ku jóg, ñooñu dañuy sëy nekk sori. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo ma jiital, ma doon présidente, sant naa leen, gërëm naa leen. Am na beneen Thioub Family junior, ñoom ñoo topp si ñun. Ñoom ëtt ñun ñu nekkee ëtt Thioub, ñoom noonu lañ fa nekkee doon suñuy rak, ñoom ñooy Thioub Family junior. Maa ngi ci teg aussi Ndeye Khady Fall. Ndeye Khady ak groupe Thioub Family am ma maa ko fi teg. Mooy suñu mag, moo ñu magal, moo nekk suñu diggante ak yeneen Thioub Family yi. Loolu ñun ñoo ko ko teg. Du suñu crédit, du suñu paas, du suñu dara, lépp moom moo koy dox de ses propres moyens. Sant nañ ko, gërëm ko, gërëm ko, sargal ko. Di nuyu bépp Thioub Family bu fi teew toog fii. Nuyoo bi ñu koy teg ci loxo représentante yi toog, ñu jàllale ñu ko si nga ñi nga xamante ni ñooy membre yi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Thioub Family nag doon na loo xamante ni nii dafa doon Thioub Family, mais njëkkewul Thioub Family. Ab waay la woon boo xamante ni nii daa dëkkoon suñu koñ boobu, kenn xamu ko. Mu nekk fa, nekk fa lu rafet, di woo xale yi. Bu la yónnee, boo ñëwee mu may la weccet. Boo amee soxla gis ko mu fajal la ko. Xam nga xale boo koy fajal ay soxlaam te doo ko noggatu rek, woo nga ko ci sa bopp mu ñeme la. Tey jii ñuy dem par benn benn, di dem par benn benn ba groupe bi mat. Yàlla dogal mu takk si Ndey Jaam. Dara changé wul. Kër ga amul loo xamante ni mën na am nañ fa sens interdit, amu fa. Bu fa Thioub nekkul sax, ci la ñuy gën a mën a firi ak moom ko bu fa Thioub nekkee. Dara changé wul, lépp doon benn. Salle bi lu mu rafet rafet, bu dee parfum, bu dee cuuraay, lépp pour ñun la, keneen taxul. Te bu ko neexee mu tëj sama salle ni dañoo soob, dañoo lëj le, mais defe ko moom. Thioub Family international bi sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ko ñaanal njabootam gi mu am ak Thioub, Yàlla barkeel ko. Entre parenthèse la woon rek, ma ñëw ci Thioub. Bi mu ñu dajalee bañ toll nii mu takk kii, dara changé wul. Ba ñu foontoo Thioub Family, xamuñu woon sax dina dem ba toll nii. Mu dem a dem nag ba affaire bi màgg, def explosion boo xam ne ñun sax bëgg koo canaliser tey moo taxoon ñu woote réunion bii. Tey jii bi ñu enregistré, am nañ presque 40 Thioub Family yoo xamante ni nii ñëw nañ pour ñu reconnaître leen. Ku ci ñëw, Thioub nee na ku ñëw bind leen ko, mais aussi ku ñëw rek na ngeen ko wax charte yi nga xamante ne nii noonu la Thioub Family di doxee. Ndax loo xamante ni yéen nanguluma leen ko, mayuma leen ko, duma ko nangul keneen, duma ko may keneen. Moo waral ndaje mii tey ñu woo leen pour wax ak ñoom. Thioub Family, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ñëw pour bokk Thioub Family, ñu ngi leen wax bienvenue, di leen ñaanal lépp loo xamante ne nii moom ngeen si bëgg, Yàlla defal leen ko. Thioub Gueye nag moom ndey ji seex la koo xam ne dafa tëddee njaaxaanaay, gumba taxlu, dégluwul leen. Su fekkoon ni day xool wala muy fàttaliku, Moom yooyu du ko def. Moom de social moo ko tax a jóg te Yàlla rek tax, dara taxul. Ba mu ubbee Thioub Family, ba Thioub Family doone international, da cee teg ay projet, ubbi ay projet, ay boulangerie, usines yi defar sable, ay restaurant, ay station, infrastructure yi bari nañ, juste pour rek ku ci nekk heure boo xëyee nga am ci loo jàpp nga dem defi ko. Kon xam nga ni kooku noonu wàllam wàcc na. Ñu bëri ñi nga xamante ni yaru leen, bokkul ak ñoom lu dul Aadama ak Awa sax, nga xam ne dañ doon ñëw di toog si garab boobu sax, ku si nekk tey jii garab ga mën naa ne kenn desatu fa, ñëpp ubbi na ay place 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 teg leen fa, su weer deewee mu leen di fay. Sant nañ ko, gërëm ko ci loolu mu def, ndax bu ko neexoon du ko def. Waaye yéen Thioub Family yi fi teew, yéen ñi nga xamante ni ñooy seen représentant, waa Thioub moom daf ñoo yóbbante si yéen, ñun ñëpp la yóbbante si yéen. Lépp loo xamante ni nii concerné na Thioub Family, na jaar ci yoon, dañ koy def ci yoon. Lépp loo xamante ni nii yëkkati na ko, mébét ko, yéene ko benn groupe, nee na bu sañoon groupe ba dina ci jotee na mu ko joxee, du am benn intermédiaire, du am benn jàdd-jàdd. Parce que représente bu ñu la joxee aussi, waroo jël dugal ci sa pochette wala nga dugal ci sa poche, boo demee ba sa yoon ba nga génn ne lii la ma jox, dara du prouver ni loolu la la jox. Na am transparence daal, am transparence bu leer, ñi ci war a jox nga jox leen ko, amul yaama neex. Nit lu mu la jege jege te bokkul ci association bi tamit, loolu concerné wu ko, da nga koy jox ña ko moom. Loolu moom moo ñu ko yóbbante. Su loolu weesoo, ñun Thioub Family International dañoo jox Thioub Gueye cër ba ragal ko. Bu foo jotee dañuy fo, waaye bu dëgg jotee dañuy def dëgg. Képp koo xam ne da nga ñëw, parce que bu yaatoo rek famille lay doon, kenn dootu ko mën a canaliser. Képp ku ñëw rek pour bokk, ñu ngi lay accueillir ci discipline ak respect. Te respecté ñu Thioub Gueye, ndax Thioub kat ñun dañ koo bëgg na dañ koo fonk, ndax il est respectueux te il est respectable. Thioub respecté na nit, il mérite du respect. Nga respecté ko, jëmmal ko comme niñ ko jëmmalee, comme que ñun ngay roy. Respect bi ñu jox Thioub nga joxal ñu ko Thioub, loolu dinañu neex lool. Lépp loo xam ne nag moom ci keesu Thioub Family International, Thioub Gueye moo ne ñu wax leen loolu. Thioub Family International day financer ay projet ci kaw garantie. Nga am sa projet bu leer, boo ñëwee ñu financé la, mën nga liggéey lu mat une année doo ko commencé fay. Loolu Thioub moom moo ko wax. Te bu loolu weesoo aussi, Thioub dafa woote liggéey. Liggéey dëgg la nag, ñu lay dimbali neex na, mais aussi nga am si loo xamante ni am nga sa activité parallèle boo xam ne su ndimbal li ñëwee fekk la ci. Thioub da koo bëgg, ndax ñun ñii aussi international bi day liggéey, ku ci nekk xëy nga dem liggéey, ku ci nekk yaa ngi sa liggéey bopp. Kon ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñëw, ñoo xam ne mbir mi aussi liggéey la rek, liggéey gëm sa bopp rek. Lu la Thioub jox nga xam ne lii la ma Thioub jox, am na loo xam ne da nga jóg nga faay ko, nga xamante ne lii kat maa ko moom. Su ndimbal ñëwee nag mu gën a neex. Thioub moom nga liggéey ak nga ñàkk liggéey, su la bëggee dimbali du xool loolu. Mais doomu aadama soo bëggee avancer da ngay ne si dara, leneen lu ñëw bonus lay doon. Parce que bu ñu lay dimbali dara dangaa war a fekk si benn activité boo xamante ne ni yow yaa ko moom sa bopp. Famille moom Thioub Family pare na pour financer Thioub Family yeneen yi, Thioub Family International pare na pour financer Thioub Family yeneen yi nga xam ne am nañ seeni projet, boo ci kaw garantie nga liggéey un an doo nga commencé fay. Li muy def ni nag doon na loo xamante ne nii ñun moom lañ ko xamee. Am na ñoo xamante ne nii ñoo ko ëpp alal si réew mi, nguur géej gi, te duñ ko def. Ñun Thioub am na ñu naan Thioub de ba muy booba amagul dara, ñu ne moom la woon. Thioub de pourtant ñëw naa fi de, waaye booba mbaaru fi nekkoon, mbaar ma moo nekkoon biir ba da ca daan liggéey. Thioub Family International bii mu nekkaloon booba mosuñoo yëg ñàkk Thioub, mosuñu koo yëg. Kon ku gis ñàkkam ba naan ba mu amagulee dara yaa ko gisoon, waaye ñun ñii de tey te tey lañ ko mën a seege. Thioub Gueye mosul a ñàkk, mosul ñàkk dara. Ñi mu nekkaloon mosuñu koo yëg. Ndaje mi nag social kese la, amul leneen.
Social rek moo tax Thioub Gueye def ko, leneen taxul. Ma jox sama vice président mu yeggalee des ci jotaay bi.
Su ma xamee Thioub Gueye Ndeye Khady ma ne moom moo tax. Pàcc ne la Thioub Gueye.
Est-ce que xam nga buñ fi tawtee yaa tax ñu tawte?
Alaaji bi sama borom kër ki gën ki riche ki ma jàppale ki ma suturaal ki xam maay kan xam sama valeur. Cubb suñ naan jigéen ku xam valeur am da ngay ñëw si Cubb laaj ko. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram, di ko ñaanal yokkute bu baree baree baree, ndax Cubb su yokkee ñëpp yokk, macha allah. Maa ngi nuyu Cubb international yi ma dëkkal, maa ngi nuyu suñuy dëkkandoo yi nga xam ne ñun ñoo ñoom ñoo dëkk, ku génn kër dugg kër, chaque jour suñu kër programme yeeg ku nekk yaa ngi ñëw, ñu muñal ñu ko nangul ñu ko. Di nuyu Mari Badji yaayu Cubb Gueye mi baax gën riis bàyyi ñoog Cubb Gueye, xoolul seetluwul ji mu taxam sax lii am ak lu amul, lu dul di ko ñaanal fa mu toog. Di ñaanal Alaaji Bamba Gueye mi bàyyi Cubb mi ñu tànnal yaay ju baax mi Alaaji muy soxna Mari Badji ba mu mën ñoo jural Cubb Gueye mi tey. Di ñaanal famille Cubb ñëpp, ay raqam yu góor ak raqam yu jigéen. Di ñaanal famille kër papaam sa Thiès, di ñaanal famille yaayam sa Casamance. Su loolu weesoo maa ngi nuyu ñëpp, di màggal ñëpp, di sargal ñëpp, di leen wax tey woote bi jotaay bi li ko waral. Dañu présenté Thioub Family lan moo tax ñu fondé woon ko ba yegg si fii. Ba ñuy nekk si koñ ba ñu naan ko jàmm gën un, ñu ko gën a xam naan ginnaaw raay, ñu nekk fa ak Thioub Gueye. Li saa tax léegi rek laay wax, ndaxte ñëpp am na ñoo xam ne suñu bëggee présenté seen bopp si Cubb dañ naan ba muy mitti laa xam Cubb. Cubb mës tamit naqari ci moom. Maaru sàkket bañ doon wax foofu bureau la, dafa doon liggéey, teraanga ma fa nekkoon, te lu fa liggéey 18 heures ñun ñoo la nekk sa poosam, ñun ñoo ko moom. Barki Sëriñ Saali ngoon day jot chez Mo, yaakaar naa ne ñëpp ko xam, fa lañ daan reeree, ñun ñëpp chez Mo lañ daan reeree. Tijji ay bitig da koy yàgg a def, ci bu bitigam yi tey jii da koy yàgg a def, ndax ñun ba ñuy def ay C1 C2 la Cubb di ubbi bitig depuis 2005 ba tey. Cubb ak bitigam yi ak social bi muy def, Cubb wootewul dara lu dul social. Kon képp koo xam ne rek ñëw nga jàppale ko ci social bi mu bëgg. Yéen ñi ñëw di ay gan, dañ leen di ñaax na leen ñëw leen mel ni ñun, jàppale Cubb, suturaal ko, yéene ko jàmm mu yéen, ndax moom ñëpp la yéene jàmm, ndax lépp lu mu am nit ñee ko ba ci ay loxoom, soxla nit ñi moo ko ba ci ay loxoom. Yéen Cubb famille yi ñëw dañoo bëgg ngala rek nañ àndandoo jàppale Cubb ci social bi nga xam ne moo ko tax a jug, social bi nga xam ne moom rek la bëgg. Na Cubb lu mu mës a am jënd na ko ceeb, jënd na ko diwlin, dugal ci ay bitigam di ko jaayloo kilo 20. Képp ku yàgg ginnaaw raay nekk fa, nekk marché arrêt ba maa nga nekk beneen marché rek, soo nee Cubb Gueye danaan kooku xamoon naa ko, kooko doon jaay sàkku ceeb 1000 kilo 100 francs, te ñun ñii la woon. Kon nag suñ demee dema dem ba loolu tey jii ni mu màgg, macha allah, mu dem ba màgg ba ñëpp xaj ci. Kon dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk. Ci bu jàppale yi muy jàppale nit ñi di tijji ay bitig bitig di ko joxe, bëggul kenn xiif maamu mar. Premièrement kàddoom, respecté leen suñu yaay, respecté suñu baay, képp kuy kilifa ci yow nga jox ko cër, ku la mag nga jox ko cër. Deuxième fois mooy nangul sa jëkkër, nangul ko, nangul say goro, ba soo leen tàggoo ne maa ngi dem kër Cubb wala Cuba woote, ñu nangul la, sawar laa bàyyi. Ndax Cubb su wootee wooteem du waxi kese dem noonu. Nag kenn ku nekk yaakaar naa ne njariñ am na sa digganteeg Cubb, muy Cubb famille bii mu yëkkati tey jii nii. Ndax Cubb famille bii mu yëkkati, barki Serigne Saliou Mbacke, si li mu mébét bëgg na kenn ku nekk gisi sa bopp. Te ñun ñi bañ koy yëkkati xalaatuñu woon lii yëpp dina ci am. Dañoo tegoon rek dañuy def suñu Cubb famille ba kenn ku nekk mat a sëy sëy, waaye macha allah ñu def ko ba tey jii ni mën naa ne suñu loxo set ba ku ne xaj ci. Kon nañ ñaan Yàlla lañ ca mébétoon ba toll fii nañ ko liggéey ba àdduna gi yëpp xam Cubb famille li leen tax a jug. Ñu yeggale message yu Cubb. Cubb nee na ñu wax leen képp kuy Cubb famille bëgg a liggéey na nga ñu indi garantie yu leer. Ñun Cubb famille international ñu abal leen sunu kees ngeen dawal un an soog ñoo fay. Cubb Gueye loolu la wax. Képp koo xam ne liggéey ñor na la, laxasaayul ñëw fekk ñu si, ndax ñun liggéey rek lañu xam. Ndax ñun sunu kees bañ dalee di natt du tey, dañoo natta natt ba toll fii ñu toll. Ñun Cubb su wootee duñu xaar daraam, dañuy jug laxasaayu njëkk ko ca lu mu ñëw ñu daal di soog a xam fa mu jëm. Kon nag ne kenn ku nekk def loolu, te bu kenn foog ne Cubb famille soo tijjee Cubb famille Cubb da rek la war a jox. Cubb soxlawul dërëmu kenn, waaye kenn ku nekk war ngaa fexe am sa fond boo xam ne soo jógee dina la mën a fajal lu ne. Ndax ñun ñii Cubb famille international kenn ku nekk sa kees sunu kees mën na la lu ne moroomam. Ndax tey jii nii Ndeye Thiam su soxla woon léegi dara dama daa di de woo présidente ne ko présidente damaa soxla temps, mu ne ma acca ñu woote réunion ñi ko mën a fekke ñu fekke ko, ñu woo ki nga xam ne mooy suñu trésorière mu yëkkati xaalis jox ma, ma dox sama soxla te kenn du ko xam. Kon tam ñun ñoo koy def sàkkamtuma yéen ñi ñuy roy, yéen ñi ñuy roy seen kees su amee dara ngeen di luyee seen i chaise ak seen i bool ak seen i nangam nangam, ngeen xam ne seen kees day avance lu leen ci bëgg a jox ak lu mu leen jàppalee ngeen mën cee dem fa njort seen fu kawe seen njort, macha allah. Su loolu jàllee Cubb Gueye nee na ñun ñëpp ñu àndandoo bokk nday ak baay, bu kenn xeeb kenn, bu kenn yëpp moroom ku ko wër koo xam ne magam la, bu kenn xool sa koo xam ne sa moroom raq la nga koy teg lu mu àttanul, bu kenn xool loo xam ne kii sa moroom yaay la nga di ko ko wax. Nañ joxante cër. Cubb Gueye nañ leen ko jox tamit cër gi mu moom, ndax ñun waa këram dañ koo jox cër. Man da jabaram laa, waaye su kaf jotee dinañ kaf dinañ ree, waaye Cubb Gueye suñu xoolee kanamam googu ñu xam ci moom, Yàlla xam na ne maa njëkk a daw ndax dama koo ragal. Barki Serigne Saliou Mbacke duma ko nëbb wax, duma ko ragal a wax, duma ko nëbb a wax, duma ko ragal a wax. Barki Serigne Saliou ñun ñëpp a ko jox cër. Man vice présidente ak président ak ñi topp suñu ginnaaw ñëpp, trésorière ak kenn ku nekk ci poste ba nga nekk xam nga ko te yaa ngi koy wéyal na mu waree. Suñu président ñun ñëpp moo ñu mag, macha allah, ñu xool ko ba mu doy ñu ñu jox ko président bi. Waaye kenn ku nekk li mu mën mën nañ ko fukkam, kenn ku nekk li mu mën mën nañ ko fukkam. Waaye njiit goo gis da ngay xool kala doy nga teg ko ci loxoom. Man Ndeye Thiam li ma leen di wax, su ma taxawee ci Cubb famille bu ma kenn xoolee femme jabar Cubb ngi nii, bu ma ko kenn xoolee ma vice président Cubb famille, ndax dañoo ànd taxaayu liggéey jëmale Cubb kanam. Su ma nekkee bitigam di ko liggéeyal du ma taxaw naan jabaru Cubb laa, noonu ko damay yàq te bëgguma yàqal Cubb, damay taxaw ni employé ndax weer damay fay. Barki Serigne Saliou Cubb weer damay fay, kon duma taxaw di incarné jabaru Cubb laa, noonu non employé laa. Pour ñi nga xam ne suñu ñëwee naan ma madame Cubb duma leen gës, ndaxte boobu madame bi banaa ko kër ga ba ma taalee sama oto arrière jël yoonu ay lumaan laa doon employé Cubb. Barki Serigne Saliou. Su loolu jàllee daf ñoo yóbbante lu am importance. Bàjjen yaa ngi may dégg, Cubb gërëm na la lool, sama papa Cubb gërëm na ko lool, Cubb gërëm na sama waa kër yaay, Sama maam Ndeye Fatou yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Gërëm sama mag jii di Khady Diouf muy sunu xalifa ñun ñëpp. Gërëm sunu mag Amen Mbaw Cubb dañoo yóbbante ci gërëm ci Amen Mbaw. Gërëm Dior Mbegere yóbbante ñu lool ci moom. Gërëm Thioub famille nee nañ ñoo ngi gërëm Amen Mbaw sama mag. Gërëm Souleymane, gërëm ñëpp. Mais ah yow Dior Mbegere yaag Amen Mbaw Cubb nee na yàqaloo leen ko, foofu laa mën a yem. Thioub famille international tamit ñoo ngi leen di gërëm yéen tamit, sunu mag yi nekk sunu ginnaaw di ñu jàppale, ndax tey lëj lëj su amee yéenay taxaw arrangé ñu waat ba lépp macha allah. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Cubb nee na Ndeye Khady Thialé mi nga xam ne mooy sunu mag tey ñoo ko jiital taxawal ko mu muy dox sunu loo xam ne ñun mënuñu koo dox wala mënuñu koo wax, mu yor communication Thioub famille si Mbour yëpp. Sa Thioub famille Cubb nee na jox na leen 500 000 ñi nga àndal. Thioub famille Aylumaan Jaara njëkk di présidente bi di représente bi. Thioub Gueye yóbbante nañ ci yow bépp Thioub famille bu nekk Aylumaan, bépp Thioub famille bu nekk Aylumaan bootu ci ginnaaw Jaara ñing, ñëpp ñi ñu bind xam nañ seen bopp, ñëpp nañ dem ci Jaara ñing. Cubb jox na leen 1 million te moo ngi koy génne ci keesu Thioub famille international. Su loolu jàllee su loolu jàllee moo ngi ñuy yóbbante ne gan yi ñëw moo ngi naa leen bienvenue, te xam ne waaxu su jeexul yoon du jeex, te kenn ku nekk li la warloog moom dinañ leen woo fii ak 2 jours, kenn ku nekk fekk ñu sa kër ga mu génn ci keesu Thioub famille international ñu jàppale leen ko. Thioub international bi nag dina jaaxal ñu bari, waaw, ndax Thioub moo ñu yóbbu fu ne fu ne. Suñu ko liggéeyalee ba am pause dañuy daggal ñun ñëpp billet ñu dem noppaliku ji. Suñuy t-shirt ak suñuy bat di jaaxal ña fa nekk ba ñuy laaj yéen la ñan, ñu ne ñun la Thioub famille international. Looloo war a Thioub famille international. Dakar xam nañu, fépp xam nañu. Kon suñu toogee di ko wax ñi xamul dañ naan waaye ñii lu tax ñu naan Thioub famille international, te di leen wan ne logo bi ci suñu t-shirt ak suñuy casquette mooy logo Thioub famille international. Ku ko gis xamal ne ñu na ñoo ngi taawu di dékku tëddee njaxaanaay pour dékku lépp, yal na lépp mat ci barke alxuraan. Wax ji su rafetee su jubee Thioub Gueye ma ko yóbbante, su dëngee man la. Maa ngi sant bu baax di ñaan yàlla, yal nañu yàlla wane la waat ci jàmm ak salaam, yal nañu yàlla musal. Ñoo ngi remercier police centrale, di remercier Ahmed Sow mi nga xam ne mooy dox lépp yu Thioub. Thioub fu mu yegg biir Mbuur Ahmed Sow la. Ahmed Sow fu mu toog Thioub fa gën, fu mu toog Thioub fa gën. Barki Serigne Saliou Mbacké jàppale Thioub biir ak biti. Yow Ahmed Sow li may wax xam nga, xam naa Thioub famille internationale xam nañ yaa Thioub démb la tey soog di ñëw ak madame Sow mi nga xam ne yàqalu la dara sa diggante Thioub. 3 heures du matin su la ko Thioub yeewee mu ne la demal wuy ji. Yow madame Sow xam nga li xam naa, xam nga bu baax li may wax. Macha allah, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, yal na jàmm yàgg ci barke alxuraan. Merci. Ñoo ngi remercier presse bi, di remercier sécurité bi, di remercier Thioub famille bu góor bi nekk sama kër di ñu jàppale. Ñoo yor servi, ñoo yor lekk yi, ñoo yor naan yi, ñoo ñu jàppale biir di ñu jàppale biti. Omar Diaw mi nga xam ne tey jii nii macha allah di jëmaa mi nga xam ne moo ñu fi nekkaloon di ko ñaanal yal na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ak ñëpp ñu ko nekkaloon Firdawsi. Yal na leen yàlla, yal na leen yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teertu ci àjjana Firdawsi. Macha allah mu boole ñoo jow te dara ñaawul macha allah, te day gën a rafet, yal na yàlla mottali lépp.
Goumbala TV Allah ci bëggee ndaw la guddi la, kenn ku nekk jàpp nga ne ba nga ko dajee yaa ko moom. Man Touba la dëkk, fa la juddoo, ñu taalibe Sëñ Touba, waaye tuub ma xamante nga muy ku baax. Heure bii daaw bi ñu ne suba la Tabaski la ma jox oto bees tax 4 millions la ko jëndee, boole ci 1 million ubbi maar def ci xarum Tabaski. Kon siggil na njaw xumma, waaye siggil na waa askanu xumma wépp. Kon dañ koy ñaanal. Kon tey jii moo décoré lii du gan ci man, lii ma sol moo ma ko jox. Am na yoo xam ne sax fóotu ma ko, yàlla rek laa koy seeree, penku laa jublu. Soxna Ndeye Thiam ñoo leen ñaanal bu baax a baax. Mbaa xam ne réew mi nëmmatuma dara. Li may woo di ma laaj ni ma tudd kenn xamul nu mu toll. Cubb nañ koy ñaanal yàlla na mucc, man mucc laa koy ñaanal. Cubb ambassadeur du Sénégal waaye international.
Mais sant naa ko, gërëm naa ko. Yàlla sa teraanga yow. Jërëjëf soxna Ndeye Thiam, yaa yow it xatuloo dara tey boo xataloon. Xanaa xam fi doon réew mi fi boo xataloon. Ñoo xam sax gis nga xat Ndeye Thiam bu xataloon dara du am. Bu ko poñe woon téye bi ci nopp dara du am. Kon grâce soxna Ndeye Thiam, Yàlla sa jàmm yàlla.
Derrière toute grande porte, il y a une très grande dame. Kooku c'est Ndeye Thiam.
Jërëjëf.
Ah.
Incha allahu rabbi, balaa ñoo julli dinañ leen woo lu ci bu jëflantee ngeen di ngeen ko jox, incha allahu rabbi. Ñoo ngi nuyu, ñoo ngi di gërëm sunu chauffeur yi nekk ci kër ga. Ñoo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Abi Bilal Pa de Pandoy. Ñoo ngi lay sant di la gërëm, yaa Diouf, gis nañ ni ngeen taxawoo ci doon ngeen ay bàyyam, jiital ko te fa xastaloo leen ko benn yoon. Ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaanal ñëpp. Jërëjëf, ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon.